كريم واسع ويفضل.
Auzu billahi min ashaytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di dellusiwaat ci bindub juróom-ñeenteel bi ci waxtaan yi nga xam ne ñu ngi koy def mu aju ci dundug yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waaye di ko sukkandiku ci xasida Jazbul Xuluub li allaamil xuyuub, sunu sëriñ Cheikh Ahmadul Xadim ridwanullahi taala alayhi def ko. Bindub juróom-ñaareel bi ak bu juróom-ñetteel bi yépp ñu ngi doon waxtaane lu jëm ci xare Badar, waaye tey ci bindub juróom-ñeenteel bi dañoo fas yéene waxtaane lu jëm ci njariñal ak xéewal yi nga xam ne nekk na ci dundal guddi gàmm. Sëriñ bi wax ko ci xasida gi. Ñun ñëpp xam nañ ne Yàlla sun boroom soññee na lu baree bari ci alquran, di xam le ne yonent bi ak ñëwam ci jamono doonul lu dul yërmande ci ñun. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina. Waxaati ci alquran ne yonent bi day moo gën a yey ci way gëm ñi seen bopp. Yonent bi moo gën a yey ci way gëm ñi seen bopp. Annabiyu awlaa bil muminina min anfusihim. Wax yu baree bari ci alxuraan, wax yoo xam ne day wane ñun cër ak yitte ak bëgg koo xam ne dañ ko war a jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ci boppam it ci mbaaxam xam na ne kenn ci ñun wala kenn ci yéen way gëm ñi ak ngëmam du mat mukk fekk gënaluma ko léppam, fekk gënaluma ko waa këram, gënal ko nit ñëpp. Bu fekkee àggut foofu rek na xam ne ngëmam des na. Looloo tax sunu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim wane lu baree baree bari ni mel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wane na bëgg ko farata la, wasalli daban ala man xubbuhu furida. Wane waat ne moom bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ba xolam mënu cee bëggaat laneen, mënu cee bëgg kër, mënu cee bëgg njaboot, mënu cee bëgg dara àdduna. Te li ko waral rek mooy bëgg gum bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mahat mahabatiyal muxtaara sayyidana xubbil maxaaniya wal ahlina wal walada. Àgg ci sax banaan jëmmam, deretam ak njabootam léppam pare na pour jote ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dami wa ahli wa awlaadi wa awlaadil fidaau lahu abdan qadiman lahu muskaana li sanada. Àgg ci sax bay waat naan daa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Àgg ci ba nga xam ne bëgg gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi wax ji rek ak jëfe gi doyut, mu bind ni waat ne daa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Billahi ahbabtu rasulallahi alayhi xayru salawatullahi. Waat ne bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Àggaat ci sax ba ne yonent bi day bu fekkee ne daa nar a dox ci kaw suuf, am lu nar a jam ci tànk bi, moo xam ak dégg la wala lu mel noonu, moom pare na pour teg ab lexam yonent Yàlla bu tedd bi jaar ci ak tànkam. Xaddi wiqaayatun li rijlil mujtaba min sawkatin wa ma yudaahi xaqraba. Yaakaar naa li mu wax ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom ni mu ko bëgg, loolu kenn mënu ko wax ci benn jataay. Ay bayit yoo xam ne nii ak xeeti waxin yoo xam ne nii mosu joo dégg ko waxee nu mel noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne jëm yemut ci wax ji rek, waaye jëfe gi da ko feeñal. Njabootam gi yépp mu tudde leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jëfe nam doon jëfe, di waxe nam doon waxe, di soññee it ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Àgg na ci ba ne képp koo xam ne nii yaa ngi sikki sàkk sab xol wala ngay déng-déngal sab xol ci jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala nga koy denale kenn, na nga xam ne day yow ku réer nga, ku sàggan nga, te sax ab yéefar nga far. Man shakka fi taqdimihi fa jaahilun wa xaafilun wa jaahidun wa zaahilun. Kon yaakaar naa ku aju ci moom wala ku dib jullit rek war ngaa am foo teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bisam bi nga xam ne ñoom gaañu baax ñëpp maase nañ daa ko dundal ci di ci soññee, mooy bis bi nga xam ne ci la gane jamono, bu weer wa ak at ma dellusee, muy weeru gàmm. Moom sëriñ bi sax waxuma la gàmm, waaye daana santaane sax guddik altine gu jot boole ci di ko def, ñu di ko màggal.
Looloo tax ak dundam bi mu nekkee ca njaareem, guddi gàmm gi bu jotee moom moo ko daa jiite dundal gi nga xam ne moom la ko doon dundal. Looloo tax it ci xasida gi mu wax ci lu rëy, wax ci lu yaatoo yaatu ci njariñal dundal guddi gàmm. Xasida gi mu wax ne juddug yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala gàmmu day lu màgg la, lu barkeel la, lu ñu warmaal la, te it màggal ko lu war la ca ñu jiitu woon, màggal ko it ci anamuk sunna, di ko def ci defin boo xam ne nii du génn sunna. Loolu day may àjjana ca day dolli xéewal. Mawliduhu muazzamun mubaarakun muxtaramu taxsimuhu yanxatimu ala sawi taqaddumi taxsimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati li muxlisin muazzimi. Mu wax ne képp koo xam ne it màggal nga guddi gàmm, guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy buntum njub, na nga xam ne ëllëg yowmal xiyaam sun boroom du régler sa dara. Ëllëg yowmal xiyaam naan la waaxul dugg àjjana, kenn du nekk di xool sa jëf ja nga doon jëf la ca baax ak la ca baaxut. Fa man yuazim mawlida nabiyina babil huda fala yuhasabu xada faxtariman wa azimi. Kon na nga xam ne guddi gi na nga ko warmaal bu baax a baax a baax a baax, bu ko yemaleeg yeneen bés yi, bu ko yemaleeg yeneen guddi yi. Fa man yuazim mawlida xayril baraya ahmada fa ka shahidin shahida badran bi xayri wahami. Képp koo xam ne màggal nga guddi gi ci anam gu neex Yàlla, anam gu Yàlla gërëm, na nga xam ne yaa ngi mel ne ku àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon xare badar. Waxuma la sax xare badar rek, waaye day mel ne danga ànd ak moom di xare badar ba des fa. Garaat yooyu ñu am ak tiyaaba jooju nga am ñu am, nga xam ne ginnaaw yonent yi ñooy ñu ëpp daraja. Yow jàppal ne guddi gàmm googu rek boo ci góorgóorloo màggal ko ci anam gu sell gu teey, yaag ñooñu yéen a tolloo daraja. Fa kullu man anfaqa fii mawlidihi musharrafi maalan bi xayri sarafi walaw bi qadri dirhami fa innahu kaman xadar yawma xunayni wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayral wara mufahim. Nee na képp koo xam ne nii fexe nga góorgóorlu ci guddi gàmm nga joxe ci saw ñaq, sa ñaq woowee lu mu mën a doon, nee na bu ko xeeb, lu mu tuuti tuuti rek, donte benn dërëm la, na nga xam ne yaa ngi mel ne ku teew bisub xunayni, xareb xunayni boobu alxuraan naan wa yawma xunayni ci suuratu tawba, na nga xam ne yaa ngi mel ne ku teewoon ca bis booba di muñ di ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yaa ngi mel ne ku teew bisu badar jàppale yonent bi ba mu gàññe ca bis boobu noonu. Képp koo xam ne def nga sa dërëm ci bisub gàmm. Fa man yu'azzim mawlida nabiyina baabil huda fala yuxaasabu xada indal xisaabil mufhim. Daal di ñëwaat fedd liwaat la mu waxoon ci ginnaaw léegi, te loolu mooy ku ko màggal ëllëg duñ la xisaab, kenn du régler say mbir, dañ naan la demal àjjana, la nga jëfoon ci lu baaxul ci àdduna ak lu baax la ak lépp kenn du ko xool. Màggal gi nga màggal guddi gàmm gi rek ci lañ naan la waaxul dem dugg àjjana. Nee na sax fa kullu man xat xadara mawlida afdalil wara muaziman mubashira bi sukkarin aw laxami fa innahu xat safira bima yudiimul busara wala yulaaqi darara yawma ijtimaahil umami. Képp koo xam ne teew nga fa ñuy gàmmoo ca guddi ga, mu jaral la nga bañ a nelaw, di dundal guddi gi, di màggal guddi gi, di joxe ñam, moo xam ñami suukar la, kafe wala lépp lu ñuy naan lu saf suukar wala lu ñuy lekk ci la ca gën a kawe di ndawal, yooyu yëpp nga góorgóorlu ci ba joxe ko, wala nga bokk ca ña koy joxe, na nga xam ne sa aajo faju na, te it da nga sax ak mbégte ci ëllëg yomal xiyaam, doo dajeeg dara dara luy lore wala dara dara loo xam ne nii bëggoo koo gis. Nee na fa man taxaman hayya a liman lahu xat xaraa mubajjilan fa xabaa xayraati ahlil himami. Képp koo xam ne nii waajal nga aw ñam jox ko ña nga xam ne dañ doon gàmm, moo xam ñay waxtaan la wala ñay jàng, ngir màggal rek, na nga xam ne laq nga yiwu gaañu baax ñi fi jaaroon, ñi fi jiitu woon. Waman ala shay'in xara mawlida sayyidil wara tabarukan fa sa yara numuwahu bil fatqami. Képp koo xam ne jël nga dara nga jàng ci guddi gàmm, jàng ci lu baax rek, loolee nga jàng day wala loolee nga léemu day, lañ ca seenu danga ko am, danga ko ca gis.
Way na ala ma in xuri mawlidu xayril basari fa surbu bil mutahari yakufu kaydal murxami yunawiru xalba sharaab min saalikal ma bil mujaab wal xalba yuxyi duna xaab wa an shaqaa i yaxtami. Képp koo xam ne it jël nga ndox, ñi doon màggal guddi gàmm, kuréel bi doon jàng xasaayit, wala ñi doon durus, wala ñi doon waxtaan, ñu daal di tegoom ndox moo xam ne bañ noppee tifli nañ ca ndox ma. Ndox moomu nañ xam ne saafara la soo xam ne nii day saafara yépp jàngoro, saafara la soo xam ne nii it day leeralub xol, saafara la soo xam ne nii it lu ci waaye fas danga ko ca gis. Ixyaau mawlidil bashir yaxmil xiyaala wa duyuur fiihi shifaun li sudur li kulli haadin yantami. Nañ xam ne daal màggal guddi gàmm wala dundal guddi gàmm day aar njaboot gi, te it day saafara xol yi ñeel képp koo xam ne nii defe nga ko ci anam bi nga xam ne mooy anam bi neex Yàlla. Kon daal nañ xam ne guddi gàmm genn guddi la goo xam ne nii benn yoon lay am ci at mi. Ku ci góorgóorlu ba def ko, lii ci sëriñ bi wax yépp incha allahu taala da nga daje ak moom. Looloo tax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dadaa màggal bis bi. Bañ ko laajee lu tax nga tànn bisub altine ci bis yépp yi ci des wóoroo ko, mu ne ci bis bi ci laa gane jamono, ci ak ganeem jamono moo waral xéewal yi am yépp ci jamono, ak jëmam it yërmande la ci xeet bi. Danaa dégg it sëriñ Abdourahman Mbàkke moom sëriñ Abdul Xuddus, yal nañ ko Yàlla sàmmal bu baax a baax, mu wax ne sëriñ bu mag bi nee na ñeenti xasida yi doy na gàmm: jës bu, mawaaxibu, muqaddamatul amdaax ak miimiya. Nee na ñeenti xasida yi doy na gàmm, maanaam guddi gàmmu daal ku góorgóorlu ba fas ko ci jàng ko ci, da nga xam ne dundal nga guddi gi, muy jës bu, mawaaxibu, muqaddamatul amdaax ak miimiya. Kon ñu ngi ñaan suñu boroom guddi gàmmu gi nga xam ne ci lañ jëm jublu ko, yiw wi ci nekk ak tiyaaba bi ci nekk, Yàlla buñ ko Yàlla xañ, Yàlla nañ ci dajeek moom, Yàlla na Yàlla nangu it lépp luñ ci def ci barkeb sëriñ bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.